عن المولى تعالى الذي رفع.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, yëgle bi mi ngi bàyyi ko ci soxna Maam Bousso Mbakke Tamba bintu Cheikh Mouhamadul Fadal, ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Muntaxa Xadimu Rasul, yàlla na fi yàgg te wér, ak ci kilifteefu Cheikh Abo Baraka moom Cheikh Mamadul Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Mamadul Fadal. Soxna Maam Bousso Mbakke Tamba bintu Cheikh Mamadul Fadal moo am mbégte di leen fàttali bu baax ak a yëgal màggalu Kazu Rajab gi war a am 26 ci weeru rajab, di dëppoog la 7 février, ca kër Alaaji Tamba Bousso ga nekk ci Touba Soura. Soxna si di ko yëgal mboolem jullit yi ak taalibe yi, rawatina bokki Mbakke yi ak bokki Mbusoobe yi ak bokki Afe yi, bàyyiwul kenn, ak bokki kër sunu maam Yelli Manel Faal ak waa Paaleen gépp, waa kër ca Yaasin ak waa kër ca Ndeela, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal mboolem taalibe yi nekk ci réew mi ak bitim réew, ak mboolem daayira yi nekk biir Touba ak bitim Touba. Soxna si nee na programme mu màggal gi, incha Allahu taala, dañuy xëy jàng alxuraan ak xasaayid ak a dalal gan ñi, yendoo ko ba ngoon. Guddi gi, incha Allahu, waa fulku bu njaareem ñooy jëkkee njàng mi, Sëriñ Muntaxa Géy ak Sëriñ Ablaye Jaxumpa ak Sëriñ Gajaga ak Sëriñ Bolle Mbay ak Sëriñ Moustapha Lo. Bu ñu noppee, waa daayira Mafatihul Bichri bu Pikin CFA ñooy àggale guddi gi ba fajar. Sëriñ Fadilu Bousso Tamba waxtaan ak mbooloo mi. Soxna si ñaan nu waajalaat déwén. Noo ngi seentu ñëpp, di ñaan ku fa teew ak ku yéene woon a teew, Yàlla boole nu paju aajo ci barkeb Sëriñ Fallu. Jërë ngeen jëf.